Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qaala taala: inna allazina amanu wa amilu salihati ulaika humul xayrul bariati, jazaauhum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al anhaaru xaalidina fiha abadan, radiyallahu anhum wa radu anhu, zalika liman xashiya rabbah. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama alxaa'il: allahumma ij'al xayra ayaami yawma alxaaka fiihi. Ixwat alislaam, ixwat al iraadati, ayuha almustamicuuna alkiram, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di leen siyaare bu baax, di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi, bëccëgam ak guddeem ak bis bi ko bis bi mu jiital. Di ndokkeel sëriñ bi, di sëriñ Cheikh Aliou Mbacké, di ko siyaare, di teg siyaaru dëkk bi ak i waajuram ak i baayam ak i bokkam, ñi mbokkal sëñ Tuubaa ñëpp, ñu di ko teg ci loxoom ba ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalifatul awal, xalifatul am lil muridiya. Bokki taalibe yi, noo ngi fii ci pàkk bu tedd bii di Daaru Xuddoos, di këru Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul, di taaw kër yi te doon dalu képp ku fi nekkal sëñ Modou Moustapha ak njabootam. Ñuy màggal màggal goo xam ne gii màggal gu am solo la, di dellu si borom dëkk bi ci dëkk bi, ànd ak Yàlla gërëm ko, yonent bi gërëm ko, sallallahu alayhi wa sallam. Sun borom ni ko féete woo la tëdd, ma féete woo di la fay noppal goo xam ne gii benn coono dootu ca topp mukk. Léeg-léeg nga dégg ku ñu ni dafa génn àdduna, am ñaan diw de noppalu na, waaye bu fekkee am na kuñ ko mën a wax te man koo waate muy dëgg, mooy dellu si sëñ Tuubaa ci dëkk bi moo di noppaloom. Ndax moom de moo waxoon ni sun borom yàlla nag ma defal sama dëkkaale ak yow di sama noflaay tey bànneex, wali ja'al al mawta raxatan wa mafraxatan min kulli sharrin wa karbin daaxa yallaahu. Yàlla nag ma defal dem dëkk seeg yow muy sab noflaay, muy dub noflaay ci man, di bànneex ci man. Sëriñ Tuubaa, màggal gi màggal gu am solo la, jëmmi sëñ Tuubaa ji ak jëmmi Seex Mouhamadou Moustapha. Sëriñ Tuubaa 75 at la fi sax ci saahir, ci ati saahir yoo xam ne yii diggante bi mu feeñee sunuy nopp ama sharaa ba bi mu demee ci géej gi ama jay sa Chine, lu mu fi def te defe ko sagoom ci diir boobu la ko def, te 30 at yu jëkk yi mu jëkk am bokku ci, ndax 30 at yu jëkk yi mu jëkk am ci ron waajuram la ko nekk. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na laa yuqiimu wala yaquumu, nekk ci kilifteefu baayam, musta taxaw, musta taxawal dara, ba dund feek baayam 30 at, baayam door ko fee bàyyi. Ñu teg te diir bu gàtt mu sos yoonu murit ci 30 atam ñu teg menn at képp, di atum assasine. Boobee la jàmmam jeex, jàmmam jeex ngir di wane lu ñu xamul, loo xam ne lii gan la ci réew mu ajam, réew moo xam ni dañ daan jëggaani xam-xam, di jëggaani doole, di jëggaani culture muy saqaafa. Sëñ Tuubaa leen lépp a ngi ci sama loxo, lu ngeen doon wuti rek lu ko gën a ngi ci man. Ba bi mu ko tàmbalee woon nit ñi di ko gis di ko gëm, foofee lañ ko xañe jàmmi addunaam. Yàlla gase koog noonu jamonoom yi nga xam ni ñoom la tubaab yi wax des ennemis redoutables, kuñ ma sa dajal ñoo la man, ñuy nasaraan bi. Damay wax ni tubaab yi ñoo man wàllu yi, tubaab yi ñoo man yonent yi. Kuy jàpp jaan doo faali géej. Yonent yi tubaab yee leen man. Ñu dajeeg sëriñ bi ci 30 atam, ci 40 atam lañ ko jàpp. Boobee mu amee 40 at ba boobee mu amee 75 at, Musu fee yendu ci coobareem, musu fee fanaan ci coobareem, musu fee am benn yoon sago. Ndiir sim dëkk ci liberté as néew mooy lim fi nekk Daarul Manaan ginnaaw bi mu jógee ci géej gi. Diir boobu képp la fi nekkaat ci xorriya, ci liberté. Si tuuti Yàlla jee di jeqatiwaat taal ba, uppatiwaat ay wa, tubaab yi jàppati ko, mu dem Gànnaar. Bàyyeetuñ ko nag, bàyyeetuñ ko ba keroog ba ko Yàlla wàccee ci farata ak sunna, Yàlla noppal ko ci 75 at yoo xam ni lu ne def nañ ko fi. Wante sëriñ bi, kuy baax ba dem, di baax ba dem, li muy baax baax, bàyyi fi ku baax da koo gën. Te aw nit bu ñu leen dee tëkkale ba ñu bokk génn àdduna, ku ci gën a rafet ginnaaw yaa gënoon ba ngay dund, ndax yaa gën ñoo bàyyi. Ku ci gën ñoo bàyyi yaa gënoon. Sëriñ Tuubaa ak li mu fi mu jaar fépp, jaar feek àdduna, jaar feek seytaane, jaar feek tubaab yi, jaar feek nit ñi. Bi ko Yàlla waree wàcce ci farata ak sunna, dafa woolu Sëriñ Mouhamadou Moustapha Mbacké, taawam bu baax ba. Te Sëñ Tuubaa ku mas a bàyyi xel Seex Moustapha la, ndax moo ko defal lépp, tànnal ko ndey ju baax, tànnal ko ju ko jàngal, tànnal ko ñu ko yar, tànnal ko fu ay jaarwaay ba bi mu tabbee ci ay loxoom. Moo ko tarbiyaal boppam, moo ko tarxiyaal boppam, ci moom la jébbalu, moo ko daan liggéeyloo. Sëriñ Touba defoon na sëñ Modou Moustapha Mbacké kilifa, kilifa ñëpp ci ak nekkam. Mbooleem murit saadix yi Sëriñ Touba yi, seexam yi, doomam yi, ñëpp a fonkoon Seex Moustapha, ñëpp a ko defoon kilifa. Moom sax daana diisoog Seex Moustapha ci ay décision yoo xam ni sëñ Modou Moustapha dana ko ci dellu loole ci lenn ginnaaw wala mu jàppaloo ko lenn, ndax moo ko yaral boppam, def ci moom lépp. Lépp lu nit ma sa defal sëñ Touba ba mu gërëm la, sëriñ Modou Moustapha Mbacké defal na ko sëñ Touba, moo rakam ja Alhaji Mouhamadul Fadal. Ndax jébbalu ci sëñ Touba mu nangu la ak njébbalam, di la liggéey loola ko sob nga di ko ko liggéeyal, mu tarbiya la, tarxiya la, tasfiya la, ànd ak sëñ Touba ci wéet ak ci wéttriku. Bi sëñ Touba bàyyi ko ci géej gi, fekk ñu mokkal alxuraan, tàmbalee jàng xam-xam ba yeewu lool, la sëñ Touba ànd ak ñoom dem Gànnaar. Diir bu gàtt la leen fa jiitoo, ñu fekk ko Gànnaar ci ndigalam. Diiru périple Gànnaar yépp, mook sëñ Modou Moussa Mbacké ak bokkam yu baax yooyu ñoo ko ànd, muy diggante Sarsaara ak Jaraara ak Xumaaga ak Nëgës ak Sindoora, dëkk yooyu yëpp ñoo sëñ Modou Moussa ko ànd. Dagg ba ca Gànnaar, pënd ba ca Gànnaar, poussière ba ca Gànnaar, tàngoor ba ca Gànnaar, xiif ba ca Gànnaar, loolu lépp ñu ànd ak di liggéeyal Sëriñ Touba, di ko bindal ay kaamil, di dolli ko xam-xam, mbooleem xam-xam yi nga xam ne booba jot yegg ci réew mi, ñu di ko jàng foofee. Lii sëñ Touba di leen ko jàngal, ñuy jonjoog sëñ Touba guddi ak bëccëg ba sëñ Touba dellu si Jolof. Ñu ànd ak moom ba 5 ati Jolof jeex, ñu door a dikk Njaaréem, di ay mukallaf ma gi jëmm, di ay borom kër. Sëñ Touba sampal leen ay kër ca Jolof, sanc loo leen ay dëkk, dëkk loo leen fii ci dëkk bi ba yàgg mu génne leen ko, du ko Musaa génneel sama dëkk ba, demal wuti foo dëkk. Mu sanc dëkk yi dox Tindoodi. Tindoodi goog yi mi ngi ci loxol sëriñ Cheikh Aliou Mbacké mi, yàlla na yàgg ci loxoom. Lu nit defal sëñ Touba ba mu gërëm ko, sëñ Modou Moustapha defal na ko sëñ Touba. 42 kaamil bindal na ko baayam, way na ko way yu mu gërëm, sancal na ko ay néeg, doxal na ko yitte yoo xam ni bàyyi ko daan doxal doomam, wala mag di ko doxal rakkam, wala nit di ko doxal ab xaritam bu mu déggool. Lee mënees na ko wax, lee mënees su ko wax. Da ko doyloo woon ci nekkam ba ci atam mu mujj. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee na xasida googu ñu wax Munaaya Hamsa Sun ak Hamsa Sun Munaaya, bi ko sëñ Tuubaa taalifee ba wax ni akramanil ilmu maa al ahmaali as-saalihaati saxali kamaali, nee na ku xam dara xam nga ni loolu mooy al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nihmati wa raditu lakum al islaama diinan. Loolu mooy atum Hamsa Sin, moom la sëñ Tuubaa mujj a matal cim at, ndax wam sa sin da nga ko tudd, waaye fan yu néew la ci sëñ Tuubaa am. At moomu nga xam mooy Hamsa Sin, mooy atum 1345, ba at ma tolloo ci di bëgg a jeex, ca muusum at ma la sëñ Tuubaa woolu sëñ Modou Moustapha Mbacké, taawam bu baax bi, ba mu dikk fi kanamam di ndawal 40 at neen batt ak Yàlla boroomam.
Sëñ Touba ne ko Moustapha, mu ne ko Mbakke, mu ne ko damaa bëgg wax la li tax amoon nga ay mag, Yàlla sun borom tegu leen fi sa kanam. Loolu mooy sun borom moo nëmmul kenn yilif la. Man mii maa doonoon sa kilifa, doxoon sa digganteeg sa borom, te bis ni ki tey léegi wërsëg yi nga xam ne ñooy ñëw ci kanam ñeel ñeneen ñu dul man. Moustapha, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko na nga xam ne dama laa doyloo. Cheikh Moustapha dal di jooy ci kanamu Sëñ Tuubaa, ndax wolof yi dañ wax ni ku yëy yaxi bukki yëy nga yaxi yëy kat. Ki ñëpp doyloo, ku mu doyloo am ngaw sas. Moustapha, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko maa ngi bëgg a waaj dërkaale ji ak sama borom, waaye Moustapha, na nga xam ni da nga maa doy ci bàyyi la ci sama ginnaaw. Rikk Moustapha, na nga bàyyi sa xel ci li ma daj ci sama diggante ak sama borom, ci sàkku la ci Yàlla ak ñaan Yàlla ak li ma daj ci sa jëmm ji ci zahir ak ci baatin ngir nga mën maa wut sama ginnaaw. Moustapha, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko su ma fi bàyyi koo, nag ma yóbbu Tuubaa te bu xat damm te boo yaa fusee du am. Damay wax ni dëkk bi nii mu mel, boole zahir ak économie ak influence ak démographie ba noppi, doo fi daje kuy def lu araam, doo fi gis mbaam xuux buy daw ci dëkk bi, doo fi gis for butéelu sàngara ci mbedd, doo fi mooy cigarette. Te loolu sëñ Modou Moustapha moo ko def. Bu sëñ Touba desoon njaareem, kon jëmmi sëñ Touba ji dana fa nekk, waaye yooyu yëpp dana fa nekk, loolu lépp dana fa nekk. Waaye li tax tey jii ku ne ci dëkk bii ak noddu képp ngay dégg, mbaa alxuraan mbaa xasaayit, loolu dellu si gii Seex Moustapha delloo si sëñ Touba ci dëkk bi. Bu desoon njaareem, barke ba dana fa nekk, barkeb Touba dana fi ne, mbootum Touba dana fi nekk, waaye teraanga ji ci saa yit du fa nekk. Te fa sëñ Touba nekk, yooyu yi ma wax dana fa nekk, ndax du doon ab dëkkam, du doon barabam. Dana mel ni dëkk yëpp ñu baax na fa. Moustapha nag ma yóbbu Touba te bu xaddam, mu ne ko fas naa ko yéene. Moustapha, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bis bi ma fi bàyyi ko dem ci géej gi muy saamina achar sawru safar bu mu gent, mu ne ko fas naa ko yéene. Moustapha, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sama tabax gii, sëñ Touba binaa i lay wax, binaa i, binaa i, sama tabax gii Yàllaa ma ko may, teg naa sama bët ci ni mu war a mel, laakin bi matxi ayantu ribxi qat an wa nushi ma al binaa i. Moustapha, na ci sab loxo damm, boo ma ko yëkkatee ba ñëpp seen ko, dinaa la jugal ci sa kanamu sam di joor munta jeel. Mu ne ko fas naa ko yéene. Mu ne ko Moustapha, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko say rakka ngoog. Rakk ya booba li ko tàmbalee ci Cheikh Moustapha ak Serigne Fadilou, Cheikh Mouhamadou Lamine, Cheikh Mouhamadou Bachir, Cheikh Abdou Mbacké, ñooñoo ci mënal seen bopp dara. Waaye ñooñi ma tudd, ña leen féete suuf ñëpp dañ leen a war a taxaw dimbali leen. Ñooñee lu ca nekk Cheikh Moustapha ko ca def, te loolee dara yombu ci yooyu mu ko rëddal booba, dara yombu ci. Sëñ Touba xelam dal ritaax ci xam ne lii mu bàyyee taawam bi dana ko man. Te sëñ Touba lii la doon ñaan Yàlla. Dama ni sëñ Touba moo am ndam, moo am jaloore. Sëñ Touba mas naa wax ni Mbandumbe, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko wéeral xer bii nga yor te denc sa jooy yi te déglu ma. Mbandumbe, xer bii xeexut ak tubaab yi, boromum xer du mën a xeex ak tubaab. Mbandumbe, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ñoo ñii nga fi tudd ne ma na ngeen def nañu defoon, ñoom am nañu ndam waaye amuñu jaloore. Mag lu mu def daw mbaa mu def ko dee mënu ko. Mag lu mu def daw mbaa mu def ko dee mënu ko. Jaloore nag boroom a koy nettali boppam. Fii ka zahabi, fii ka iyaabi, bi laxtira bi lak intimaa yi. Waaye xoole sëñ Tuubaa fi mu jaar fépp ci penku ak sowu ak fi ñu ko yóbbu yëpp. Te Mbàkke Bawol gii la ganee adduna, Tuubaa gii lañ ko denc. Diggante bi gone ak juróom-ñaari at mën na koo dox ak tànkam. Loolu moo ko jëkke, moo ko mujje, musta am keneen ku ma sa léewaat ak tubaab yi rek sa bàmmeel sor na say bokk. Mbàkke Bawol gii la feeñe, Tuubaa gii la mujj. Te mbooleem ñim jamonoon teel moom sëñ Tuubaa, cheikhul muasiruna yim jamonoon teel ñëpp, moo ci mujj adduna. Yàlla dogal na itam moo fi mujj doom. Sëñ Saliou Mbàkke mujj ci mbooleem ñi nga xam ni ñoom la sëñ Tuubaa jamono doon ñu bokk jamono. Yàlla buy far noonu lay def, waaw, laa mu'aqqiba li hukmihi. Cheikh Moustapha taxaw ci jëf jooju. Te sëñ Touba ñaanoon Yàlla: yow bis boo ma wàccee ci farata ak sunna, na Touba nekk sama maswa bu mujj. Ilaahi ilaa Touba ya xutni wa salliman wa jud bimtinaanin samma wal tuumini tirba wa barik lana fiha wa fihi wa fi kulli ma xawat wa fiha aqim nii. Wa fiha aqim nii mooy lu ma wëndeelu wëndeelu ci àdduna ak luñ ma bëcc bëccee ci réew yi, buñ may siyaare rek dañ dem Touba ci sama dëkk ba. Wa fiha aqim nii wax ji bi tirba fa tirba. Fii la dinaa mooy branché wu, fii la leer yi jollee di tasaaroo ci àdduna. Sëñ Tuubaa daana wax ne fu dara nekk te sax fa, loxo su tuut see ko fa def, ñu xam ko ak ñu ñàkk koo xam. Kon Cheikh Moustapha mi nga xam ni moo delloo si sëñ Tuubaa ci dëkk bii, Muy noflaay boo xam ne bii ab coono dootu ci ànd. Dëkkaaleeg boroomam, dëkkaaleeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn mënut a fay Serigne Modou Moustapha. Muy jàmbaar ju bari jom. Booba 40 at képp la am. Waaye la ko Cheikh Ibra Fall waxoon rek kay dëgg. Moustapha, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ndawal 40 at bu taylee kër baayam ñàkk, bu ko jaayee ñàkk. Moustapha lu jaay jëndal. Mag ñëpp la xasu ànd ak moom. Cheikh Moustapha booba dara xewul, booba tappale xewul, lijjanti xewul, laqar ci xewul, booba liggéey rek a xew. Lu Cheikh Moustapha def rek ci doole boppam, ci ngàngam la ko def. Lu mu defal sëñ Touba rek ci ngàngam la ko def. Ànd ak rakkam yu goree ak murit saarixi sëñ Touba ya, ñoom ñëpp ñu dem ba xam ni ay la yéwén Sëriñ Touba mi daal baxawul jàmbur ñi ak seen doom yi ba noppi di palmaan doomam ji. Ku sëñ Touba gënoon sa baay rek, Cheikh Moustapha la gën, moo la man. Te wax naa ni def na ko kilifa ci nekkam. Mag ñëpp a ko fonkoon, mag ci nekk sëñ Touba, mag ñëpp a ko joxoon war ma. Kenn ku ne xamoon nga ni ni sa sëñ Touba gënee la Cheikh Moustapha gënee sab taaw. Gën leen ci jikko, raw leen, ëpp leen xam-xam, ëpp leen diine, ëpp leen sago, ëpp leenum xel, ëpp leenu fit, gën leen a xam sëñ Touba, gën leen a déggoog moom. Damay faral di wax ni diggante Serigne Modou Moustapha ak Serigne Touba, diirub li ñu nekk, connexion permanente fi nekkoon, mosuñoo umpante. Fu mu mën a nekk ci àdduna, ndigalal sëñ Touba ko bàyyi, te lu sëñ Touba nekk xam ne la sëñ Touba mujj def dans la dernière minute, Cheikh Moustapha xam na ko. Ay waxam néew lool, ak lekkam néew lool, ay nelawam néew lool, ngir fooglu sëñ Touba rek ak bàyyi ko xel. Ba keroog ba mu toogee ci jotaayu Serigne Touba bii, ña mu jëkk a doy mooy ñi gënoon ci jamono, mooy bokki boppam ñi mu bokkal Serigne Touba, muy Alaaji Fallu Mbàkke mi maaseel ju bokk lépp. Na mu doy na sëñ Touba doy woon sëñ Fallu rek la doy la ko Cheikh Moustapha doy woon. Cheikh Mouhamadoul Bachir, na sëñ Touba doy woon sëñ Bachir rek la ko doyee. Cheikh Mahamadou Lakim rakkam, Lamine rakkam ja, na sëñ Touba doy woon sëñ Baar rek la ko Cheikh Moustapha doyee. Ak seex yu mag ya, Cheikh Ibra Fall, Cheikh Mandoumbe, sëñ Daaru Asan, mag ñëpp Cheikh Ibra Fall, sëñ Modou Moustapha doy leen. Moo tax sëñ Moussa Ka ni hal fil wara man shakka anna al Mustafa warisal xadima wilayatan, doom moo di bàyyi. Fal Mustafa warisal xadima bi diinihi wa bi xilmihi wa bi ilmihi, doom moo di bàyyi. Waaye bët ya daa xool Serigne Touba, buñ ko xoolee di xool mag mu muuru, sikki mbay laalub dënnam, muy kaalaw kaalug sa móor, di wax ne Yàllaa ngi ak ma laaj ko sama borom. Buñ xoolee Seex Moustapha mu def njañ, def boppum neen ak kanam gu lewet ga, dañuy defee ni loolee mën na leen a jaaxal. Waaye bañ doxee tuuti rek la ñu xam ne Seex Moustapha mi mooy Serigne Touba. Xam na lu ñu xamul, mën na lu ñu mëmul, waaye mu womat leen ci ay teggin ak yërmande, jiite leen bi lataafati wal xilmi, ñeewanti leen, yàkkamtiwul daraam. Lépp lu mas a defal sëñ Touba ci xel mu rafet rek ak ci jom la ko def, waaye ak ci sincérité. Sëñ bi dafa waxoon ni dafa bëgg ñu fàttali jenn jikko ci jikkoy Seex Moustapha, muy dëggu. Dëggu ak bañ a wor, bañ a wor. Sun borom nee na bu leen wor Yàlla, wala taqunu laa taqunu laaha wa taqunu amaanatikum. Bu leen war seen borom, bu leen wax wor, bu leen trahir seen conviction. Cheikh Moustapha la ko sëñ Tuubaa waxoon lépp mu def ko ci kanamam, mu mel ni jëmm mu di ko xool. Mustaraf 57 at la fi am, ñii ni 58 at. Kon xaw kooko xam nga ni jeexalul ak ndaw, te booba doole melagul nii, mbooloo melagul nii, te booba ñi ànd ak sëñ Modou Moustapha ñi ci ëpp ñëpp da leen di dimbali. Booba ñu néew a man, ñu néew a man, waaye la ci ëpp lépp da leen di dimbali, boot leen, yiir leen, taxawu leen, di dimbali néew doole yi, di boof ci borom xel yu gàtt yi, kenn ku ci nekk mu la laddanti, ànd ak ay rakkam àndin wu rafet. Waaye mus sa war boppam, mus sa war Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul, mus sa war ñu ànd ak moom ngir jëmmi Sëriñ Touba. Fa mu doon jàmmi murit yi ak baatub Sëriñ Touba, mas koo jënde bànneexu boppam, wala mu jënde ko waxi buur, wala mu jënde ko noflaay. Kon bokki taalibe yi, sincérité boobu am ci Seex Moustapha, fidélité boobu mu amoon, ngor googu mu amoon, ak dëgg googu mu amoon, ak bañ a wor ñi nga àndal, bañ a wor ki nga topp, bañ a wor ki la topp, bañ a wor ki nga dëkkal, nañ ko delloo si. Jamono bii wor yi bari na, ñii sëy ngi warante, ñi def ay associé yaa ngi warante, ñii jigéen ngi warante, xarit yaa ngi warante, alliance yaa ngi warante, parti politique yaa ngi warante, sëriñ seeg taalibe yi sax ñu ngi warante.
Te workat échec rek la àndal, Yàllaa ko wax. Sunu borom nee na: zalika li yaxlama anni lam aqunuhu bil xayb wa anna Allaha laa yahdi kaydal xaa'iniin. Yàlla nee na pexem kuy war du jub mukk. Boo jógee ñu topp la ngir Yàlla, ña la toppoon ngir Yàlla, nga dem ba gis adduna, waa adduna tax nga jaay leen, jënde leen dara, war nga leen. Ànd ak nit ngir Yàlla ba yàgg nga wan ko ginnaaw ngir intérêt adduna, war nga ka nga àndal. Warante yi ñoo bari ci adduna. Nañ delloo si dëggu. Sëñ Tuubaa de mas naa am ci njaareem ku ko andil kungug naat, ay naat teg ko. Sëñ Tuubaa xool, benn jam-jam newul ci naat yi, nga xam ni kon rëbbu leen. Mu ne ko: ana noo ko amee? Mu ne ko: dama leen a këppatal. Mu ne ko: luy loolu? Mu ne ko: damaa wut si barab, def fa pepp, def fa ndox, ba ñu dikk ma mbëpp leen. Mu ne ko: kon da nga leen a war, delloo leen. Boo leen rëbboon dagan na, waaye bi nga leen waree delloo leen, du ma leen jariñoo. Ñu ko delloo leen, du ma leen jariñoo. Seetal ma lii, koo xam ne kii alali këppatal doo ko jariñoo, ngir da ngaa wor la nga këppatal. Da nga koo wan teraanga ba muy si la ba noppi nga war ko, nax ko, jàpp ko. Sëñ Tuubaa di ko delloo ko, duma ko jariñoo. Kii mooy Xaadimu Rasulullaahi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: innama bu'istu li utammima makaarima al axlaaq. Sun borom daf maa wàcc fi yéen ngir ma mottali seen jikko yu rafet. Waaye jikko yi ci gën a rafet mooy dëggu. Dëggu ci biir, dëggu ci biti. Dafa am waa joo xam ne ji dafa duma baayam duma yu metti. Ñu defare leen penc mi teew, bokk yi teew, ni ko tuubalal sa baay. Mu raam tuubal baay bi, jéggulu ko, jooy. Baay bi ni ko: jéggal naa la, jàppalumal dara. Bañ defee jàmm di baay bi ni ko: ah, waaye ñaaw na jeeg de, ñaaw na jeeg. Waaw, ndax nettali du màggat. Dafa am yoo xam ne boo ko defee ñaaw na jeeg. Trahison baaxul, war baaxul. Nan delloo si jikkoy Seex Moustapha ji di dëggu, sincérité. Léegi daanaka nit ñi seeni wax doonatuñ ca dara, buñ ca noppee rek doonatuñ ca dara. Sëñ Moussa Ka nee na Seex Moustapha, yow loo ma sa wax, loo ma sa ñepp, yow xis def nga ko. Say bu wax wecc ne bang bu buur, bang bu buur signé yor médaille. Waaye léegi dañ koy signé, cacheté ko, légaliser ko ba noppi teg ko ci suuf. Cheikh Moustapha melul woon noonu. Nit ñi dañuy wor, di wor seen bopp, di wor sëriñ bi, di worante ci seen biir. Da ngay gis koo xam ne kii tukki rekk lay bëgg, di ko ñaan sëñ Tuubaa dem ci barab bii, du am dara. Ndaan su ma Yàlla dimbalee ba ma dem Amérique, mbaa ma dem France, mbaa ma def nangam, dinaa ngir liggéeyal sëñ Tuubaa. Ku la tàllal ay loxoom danaan su ma amee xéewal liggéeyal di sëñ Tuubaa. Bis bu amee passeport, bis bu amee passeport bu amul visa, fii lay ñëw fi sëñ Tuubaa di fi ñaan visa. Sëñ bu am ci moom yaakaar dénk ko passeport, jox ko ko, ne ko sëñ bi ñaan ma ci booba tukki, ndax moo ne liggéey addiya. Bis bu ko Yàlla dogalee ba mu tukki, fàtte la mu waxoon sëñ Tuubaa, fàtte la mu waxoon. Du jaar ci daayira yi borom Tuubaa yi, du jaar ci liggéey borom Tuubaa yi. Boo waxee ma naan aw ma jot ak àll bi nangam. Gis kilifa goo xam ne yi këla jur dooleem jëpp ci Bàmba ji la ko jeex ak taalibe yi, nga xam ne dongoy tërbiya, nga xam ne matt mañ la ngéntee ñoo ko xar, bu dee mattum kàdd, bu dee lañ la ngéntee ñoo ko ba ñoo ko majjaali. Nga dem ba am teraanga, kenn dootu la ci teg bët. Boo gisee lii ci kër kilifa yi, dara warul ko lu dul ndab mi rek, ndab mi leen dab. Ndax koo xam ne kii baayam àndul woon ak sa baay, maamam àndul woon ak sa maam, dangaa xëy xëy am teraanga gis ko ci sa wet, xamoo fu mu bàyyi ko. Ak ñi nga xam dañuy wër di jébbalu rek. Am na ci jamono ji ñoo xam ne ñii wër di jébbalu rek, di Tuubaa ji dañuy xaftaan kay di xewal place yi, di dañuy xewal rek, di wër di jébbalu rek. Ñooñee bu ñëwee fi yow nga fàtte ña àndoon ak sa baay seeni doom, fàtte ña àndoon ak sa maam seeni sët, fàtte ñi fàkkoon sa kër gi bi fi dara newul, ay néegi sëngal ak i kaskare, fàtte ñëpp, ànd ak ñoo xam ne ñii boo amee gàcce ñu ree la, buñ la jekkoo sa jabar ji wuutu la ci, boo mënatul lii nga mënoon ñu war la ginnaaw, njuum te loo def ñoo koy wax. Loolu rekk tax li ci kër yi. Nañ delloo si kànduk sëñ Touba ga, nañ toppatoo jiw wi. Sëriñ Touba da daan toppatoo sax aw jiwu, aw jiwu, aw jiwu da ko daa saytu. Ana lii ma wax mooy lan? Maanaam at mu jot ñu lebal law jiwu nga dem ji ko, du jiwu sëñ Touba. Mag ñi sëñ Touba daan lekk seen mbay, ñara Seex Mandumbe, Seex Ibra Faati, sëñ Modou Moustapha, Sëriñ Fallu, ña daan bay di jox sëñ Touba, dañ daan toppatoo aw jiwu. Seenu jiwu sax dañ ko daa aar. Maanaam li nga bayoon daaw jéeg ca ngay génnew jiwu, bu déwénee nga bay ko, bu déwee bu renee nga sàkk ca jiwu bay ko. Nga xam ne toujours jiw wa daana ëpp 30 at ci kër gi, nga xam ne la ñu bay rek ci la ñuy tëbb jiwu. Waaye at mu jot nga wutiw jiwu, at mu jot nga lib ab jiwu.
Yooyu jiwu la ca ñore daawul dugg kër Sëñ Tuubaa. Jiw wi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa daa jëfandikoo ci këram, jiw wi dafa yàgg ci kër gi. Lu jiw wi ñor, lu ñor ci jiw wi ñu wàññi ci jiwu déwén, lu ñore ci jiwu ren bi ci mbayum ren ñu wàññi ci jiwu déwén. Noonee ñuy def jiw wi, noonu la ñu war a def taalibe yi. Ña nga xam ne ñoom la seen maam àndoon ak Sëñ Tuubaa ak seen baay yi ak seen ñooñee, nañ leen bàyyi ci kër yi. Waaye di wëndeelu rek di jébbalu, di wëndeelu rek di jébbalu. Bu jëkkoon kilifa du fu ko neex yendu, mbaa fu ko neex fanaan, mbaa lu ko neex lekk, wala ko neex sëyal, wala ko neex denc. Waaye bu jëkkoon ab taalibe benn sëriñ rek lay am, fonk ñu cës ñëpp. Góor benn baay lay am, nit benn baay lay am. Boo amee benn baay ba la jur nag, ku toll ni sa baay nga def ko ni sa baay, ku toll ni sa ndey nga jox ko war ma ji nga jox sa ndey. Waaye nag xam ni kenn la jur. Waaye góor goo dajeel mu jur la, jigéen doo dajeel mu jur la. Loolu xewut, loolu Yàlla defu ko. Nit ñi nañu ami sëriñ te yam ci seeni sëriñ, sëriñ si jàpp seen taalibe te fonk leen, téye leen ngir Yàlla ak jëmmi Sëriñ Tuubaa. Bu ko defee fuite yi di am, rëcc yi di am, léegi Yàlla jëlee ko fi. Waaye lii xew léegi, foofi dem ña nga fa xamoon xamatoo leen, ña nga fa gisoon démb gis fa seeni baay, gis fa seeni moom, fekkatoo leen fa, fekkoo fa lu bokkati ci ñoom. Sëñ Seex Aliou, ku ko xam-xam ni mucc na ci lii may wax. Yemalewul Daaru Nahim ak fenn, yemalewul Tindoor yi gii Seex Musaa sañcoon ak fenn, yemalewul Tuubaa gi ak fenn. Fonk na ñëpp de, ndax rijaalul amal la, rajulul amal la, homme d'affaires la, borom xam-xam la, borom diggaale la ak waa jamono. Waaye xam na ni ta doomi sëñ Moodu Moustapha la, doomi Seex Aliou la, sëtub Sëriñ Tuubaa la. Xam na loolu, tàllal ñëpp loxo, jubóog ñëpp, jàmmoog ñëpp. Seex Aliou mi compétence am na lu ci réer waa dëkk bii, waaye kii homme de consensus la, médiateur la. Billaahi, barke Sëñ Tuubaa, ëtti diine yii ci Sénégal bari na lu mu fay defar moom Seex Aliou mii. Te kat nit ki boo ko dee wax lu dul dëgg, mu dégg ko ci noppam, dalay jéppi, Yàlla jéppi la, nga jéppi sa bopp. Moom mii ëtti diine yi ci Sénégal fañ ko teg fu kawe la, muy yëg seen problème interne, nekk médiateur ci réew mi, di def lu baax ci diine ji, jubóog ñëpp. Waaye ku téye kër gi mu nekk la, ku bëggante ak i baayam la ak i magam, ku bëgg Sëriñ Tuubaa la, ku fonk turaasa bii fi nga xam ni moom la fi Seex Aliou Mbacké bàyyi la. Yemalewul ñaari dëkki sa dëkki sëñ Modou Moussa yi ak yenn, rawatina ci Ndodi gii, rawatina Daaru Naim gi ak taalibey sëñ Aliou ak taalibey Sëriñ Tuubaa yi. Wut mbooloo dara te new ca defar ña la Yàlla jëkk a booleel, waaye àndul ak jamono rek di wëndeelu, dégg nga, fu ko ngelaw lu yóbbu rek mu ne fa. Deful loolu. Ku xam boppam la, ku nangu jaxasoo la, borom ouverture la, waaye borom enracinement la. Te ouverture day ànd ak enracinement. Bala ngaa tàllal sa loxo ca bitti, da ngay defar li nga yor ba noppi, téye ñi nga yor, saytu leen, taxawu leen, dimbali leen. Sëñ Seex Aliou, ñoo ngi lay siyaare bu baax. Man suñu diggante yàgg na lool, ëpp na 30 at. Booba yàgg na lool, waaye nii rek laa xamoon ci yow, muy bëgg sëñ Tuubaa lool, bëgg ak taalibe lool, xam sa bopp lool. Ku bañ lu bon la, ku xam boppam la, ku xam ni mu toll la. Nit ñi dañ naan gëm sa bopp, gëm sa bopp, gëm sa bopp xaraam na. Kenn du gëm sa bopp, da ngay xam sa bopp, da ngay gëm Yàlla, gëm sëñ Tuubaa te xam sa bopp. Gëm sa bopp kenn du ko def. Noonu la sëñ bi mel. Noo ngi lay ñaanal Yàlla sun borom yàggale ci sunu kanam. Maa ngi feddaliwaat sunu wëllëre bu baax a baax, di ñaan ci barke Xaadim Rasuul, Yàlla na nga sut sa bàyyi baax yi aw fan. Bisub Seex Mustafaa bi bu la ci kenn ëppale li sëñ Tuubaa di séddale, ndax tey jii weccat bu bari ak xaalis bari faat na la ci sa jotaay bii nga toog, waaye jënd nga ko lii fi rote ci ay xam-xam rek, nit ñi jariñoo ko. Kon Yàlla na la Yàlla fay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.